La moom mii di Eumeu Sène dem na jëli un psychologue boo xam ne mooy waxtaan ak moom pour bañ ko, pour mu tempérer. Ndax pour wax la résultat bi, jour bi Eumeu Sène bi ñu ko invité ci ñoom Bécaye Mbaye, Franc dafa woote, da ko sous-estimé. Franc foofu dafa ñàkk ay
Grand Gris Bordeaux, grand Gris Bordeaux, maa lay nuyu, grand bu baax, grand bu am dignité, grand bu assuré, maa ngi jégalu.
Foofu noonu. Foofu noonu moom mii di Franc dafa perte ndax kii da ko wan ne ko may sa grand, ñàkkal ko fayda, parce que kon am na fu mu ko mënee foofu noonu. Son premier combat ji, premier combat bi nga xam ni moom la kii di def ci Franc, moom mooy battre ko, rabaisser ko, wan ko da ko may sa mag. Lii dañuy mayante xaalis ki wàññi ko à zéro ba pare. Te loolu maa ngi ko gis mu ngi koy réussir.
Mais góor a yéegaleel Gris, bëre nag Eumeu Sène ñaari yoon ba Eumeu Sène dem def ko xarit.
Liggéey si loolu.
Xaw na ko rey.
Voilà.
Yéegal ko, mën na jël.
Voilà.
Yéegaleel Gris, mën na wax ci combat bi.
Ku sell Yaa ngi may dégg, ku sell?
Bëre.
Fallou, waaw, maa ngi lay dégg.
Mën ngaa doxalal, mën ngaa Waaw.
Wala Fallou, Fallou, Fallou. Fallou.
Voilà.
Li ngay wax nii, xam nga lan moo koy dëggal? Xam nga lan moo koy dëggal? Gris Bordeaux bi ngay gis nii, daa duma Eumeu Sène ba Eumeu Sène ne ko kaa ñu nekk xarit par la force, dootuma bëri ak yow.
Barke Serigne Touba, barke Serigne Touba.
Mais Congo may jeexal combat bi la Gris manqué. Songu may jeexal combat bi, Gris da koo manqué jour boobu di début à la fin.
Gaañu, dafa gaañu.
Non, je crois que
Da koo dëbb ndax Da koo dëbb ndax mu
ku sell gi. Ku sell gi, ku sell gi, ñaari baaraamam moo damm.
Waaw, nangu naa, xam nga Dara.
Ku sell gi.
Naam.
Ci biir lamb bi, ci biir lamb bi.
Naam.
Ku sell gi, ci biir lamb bi dañ dem ba benn moment Gris ñetti baaraamam yëpp damm.
Waaw, loolu moom xaw ma ci dara, bu amee nangu naa ko.
Mu waroon Wala boobu fekk na yaram bi tàng quoi.
Moom laa la wax, loolu bu amee nangu naa. Moo tax risque xeex bi may moytuloo Franc, maanaam dama njëkk a wax li may wax, dama ne Franc dafa am avantage bu mu ëppalee Eumeu Sène ci journée bi mu jëm, ndax Franc day bëre combat carrière am.
Ah, ku sell ki, yaa ngi waxee sa bakkan de. Du xanaa da ngaa deful soow.
Ama dimbali ngir Yàlla nga tëj sa micro, nga may ku sell gi.
Bàyyi ko mu
Sëñ Fallou, xam nga man.
Parce que sëñ Fallou, doo ñu may ko tuuti rek.
Dinaa wax.
May tuuti ku sell.
Gris Bordeaux demandel Gris Bordeaux.
Nga ni Franc mënul daan Eumeu Sène, mënu koo daanee ci tegal chaise yi. Yaa ngi dégg nga ni mënu ko bal weñ ko. Ma dégg nga wax loolu, ma dégg nga wax yow, ma ne la man ma ñëw di la leeral nga ni Sa Thiès ni mu bëree, bu kuy wax vivacité ak rapidité, su nee benn Sa Thiès lay wax deuxième wala Sa Thiès lay commencé. Lii nga wax, Sa Thiès kenn weddiwul ne daan na indi rapidité ci làmb, daan na indi vivacité ci làmb, mais contre Eumeu Sène indiwu ko. Te làmb nag bis bu nekk ak ni ñu koy préparé. Sa Thiès dafa ñëw raté combat am ak Eumeu Sène sur toutes les lignes, daf ko ñëw raté. Daf ko raté ci communication, daf ko raté ci signature contrat yi, daf ko raté jour ji même. Loolu dañ koy nangu. Loolu nag ça ne veut pas dire que Sa Thiès du mbër. Sa Thiès mbër la, booy yi kenn dàq ko ci bëre, mais combat boobu daf ko raté. Laa moom dañ si d'accord ñun ñëpp quoi. Léegi beneen bi ma wax la ko, gis nga dama lay waxal benn affaire. Franc, man dama koy waxaat fii, d'accord ma mu ñëw comme yow li nga wax, xeex ak Eumeu Sène xeexu mbedd ay bañu ma si nga dem ardo ma dem ardo. Non, d'accord ma, puisque Franc dafa gën a avantagé wu ci xeex bi. Am na lu Eumeu Sène am ci xeex bi nag, mais Franc daf ko gën a avantagé wu, ndax Franc moo gën a jot cër.
Abo Fiw, Abo Fiw, sama waaj, demandel, envoyé naa la invitation. Abo Fiw, demandel, demal, demal ku sell gi.
Waaw.
Demal.
Franc moo gën a jot cër. Franc moo gën a baax. Franc moo gën a jot cër, Franc moo gën a baax direct. Te gis nga xeex ki la gën a baax direct, Gris Bordeaux, xam nga fan la sonalee mbër yu bari? Direct yu baax. Ndax mën nga jug di ko dóor si, mais direct am heure bu la dalee, te moom en même temps moom njool la, gàttul boog di moins, bu la direct am dalee rek da nga koy yëg, ndax day am force de frappe. Franc aussi, sànq am na ku ko wax fii, ñu bari yoo xam ne leen di daan, Yàlla xam na ni loxo moo leen di dal ñu jébbalu si. Maanaam ñëwee wuñ ak seen sago, loxo bi moo leen di dal ñu jébbalu si, ndax Franc am na force de frappe te direct la lay dóor. Léegi nag man li ma d'accord mooy Franc stratégie la war a bëree. Stratégie bi mooy warul ñëw xeex xeexu mbedd, warul ñëw xeex ak Eumeu Sène tey bañu ma ci nga dem ardo ma dem ardo. Li muy war a def mooy Eumeu Sène tey yow sa laaw du ma dal, te man sama coup direct yi dalay dal, te loolu mun na ko am ci Eumeu Sène, c'est possible. Léegi nag beneen bi mooy Franc bu songee Eumeu Sène ba yegg ko, barke alxuraan laa lay gëñal, Franc bu songee Eumeu Sène ba yegg ci ndigam, nu ko neex la koy daanee. Lii nag ku mu neex nga bañ ko tey, mais bu ñu bëree pare ñëpp dinañ ko nangu. Xam nga contre Ama Baldé dañoo nekkoon ci panel yi, xaaral ma ñëw rek. Contre Ama Baldé dañoo nekkoon ci panel yi, ñëpp naan Ama Baldé lii, Ama Baldé laa. Man fu ma dugg dama ne leen Franc moo ëpp doole Ama Baldé. Bu seen ñaari yaram yi tàppalantee rek, ñu xam ne moo ko ëpp doole. Mais dinaa ko waxaat tey, Franc bu songee Eumeu Sène song bu yegg laa la wax, que ça soit mu song ko ba laal pooji Franc, Eumeu Sène mënul mbot Franc. Eumeu Sène bu mbotee Franc day surux. Lii man maa la ko wax. Eumeu Sène xoola, bu mbotee Franc day surux. Bindal nga denc. Franc nekkul mbër yooyu. Franc, ndax Franc buy jug day calculer. Franc nekkul mbër buy naaw. Franc nekkul mbër buy jugee xadar. Franc day diree ko ba yegg ci yow. Te Franc ci dooleem nga la ko Eumeu Sène mun a mbotee. Franc bu taxawee jot jot daral taxaw, yaa ngi dégg, wala mu diree ko, Eumeu Sène munu ko mbot. Te Franc nekkul mbër boo xamante ne sa waay day jug boo xamante ne sa waay, xam nga, da nga koy mën a mbot mbot boo xam ne day léger trop. Mënul nekk, c'est impossible, c'est impossible. Léegi nag
Mais ku sell gi, ku sell gi.
Waaw.
Man Mën naa jël ah.
Sell gi.
Booy naa ñu dugal
Waaw, dama am benn question ba bëgg a poser ku sell gi.
Man maa ngi wàcc.
Waaw.
Waaw, posé, waaw, posé.
Xam nga ni est-ce que xam nga ni lu nëbbutu par rapport ak lu suuf Eumeu Sène?
Maa ngi wàcc, nga dugal Dégg nga.
Eumeu Sène.
Waaw.
Waaw, maa ngi ziaraat.
Ku sell gi, Eumeu Sène, est-ce que xam nga ni dafa li Franc di bëre ci point fort am, ci avantage am, ñi di kontakal Eumeu Sène ñëpp? Xam nga làmb dafa am ay waxu suuf, wax buy feeñ ak wax bu ñuy far ci weewu bëy. Est-ce que xam nga li Franc di bëre dafa arrangé Eumeu Sène? Xam nga loolu?
Daf ko arrangé comme nan?
C'est-à-dire dafa am mbër lu muy bëre loo xam ni ci bëre simple da ngeen koy bëre ci écurie yi. Ñun adversaire yi, entre ñun mbëri, dañuy wax diw lii lay bëre, diw lii lay bëre. Papa Sow day tël benn tànk bàyyi daw janaxadu ci wet bi tuur. Balla Gaye day téye ngemb xar. Eumeu Sène day bëgg mbër bu ko songi ak i loxo en dehors de. Xam nga ñun combat bi lan moo tax ku sell ki ma bëgg ci Franc foo mu tàkk foo tàkk. Dama bëgg buy jëli Eumeu Sène na fekk Eumeu Sène xelam bi tàkkalikoo na. C'est-à-dire loolu dama ci bëgg assurance. Xam nga tax ma bëgg ci assurance? Eumeu Sène dafa saay saay ci bëri. Xam nga man kañ laa ko ragal? Du ma la nëbb. Ni mu bëre Bombardier bu mujj bi ba fàqat loo ko ponk ba ni mu ko fàqat la laa ne non, kii ku nanguwul mën bëreem da ngay wax lu la neex wala da nga bëgg a wax waxu far te dimbali woo sa mbër. Mais dama ne ku sell ki li ngay wax dafa pertinent.
Mais Modou Mbacke del duggaale si loolu. Modou Mbacke
Li ku sell ki li ngay wax dafa pertinent.
Modou Mbacke.
Mais nee naa la Franc suma Eumeu Sène daf ko arrangé ci combat bi.
Li nga wax nangu naa ko, dëgg la, puisque écurie boo dem bu ñuy préparer combat, dinañ la indil ku tolloog sa adversaire ci point yu bari. Ne la pied bii lay jiital, pied bii ngay jiital, nii ngeen di bëree, ñu essayé ko, essayé waat ko. Man nangu naa. Mais gis nga, préparation combat ak jour ji même, c'est différent. Gis nga mbër bi ngay contact, yow booy naar yàgg nga contact, gis nga mbër bi ngay contact ak parfois ngeen toll ci préparation foo xamante ni lu bari da koy calculer ci contact bi, bugg la blessé. Moo tax lu bari bu la waree songu sax, lu bari da koy calculer. Mais dafa am léegi ku ko commenté léegi ci suuf: est-ce que Franc neex na natt ci làmb? Ndax Franc dafa bëreeg ñu njool, bëreeg ñu gàtt, bëreeg ñu mun xeex, ñoo xam ne tey mën nañ wax ñoo ko gën a gudd cër. Bu dee xeex am na ñoo koy daa xeex, parce que tamit Franc Tyson 2 avant combat, bu ñu doon analyser fii ci xeex, damay taxaw ne Tyson 2 moo daa xeex Franc. Franc Thiatou Yoff, bi ñu koy bëree avant combat, bu ñu ko doon taxaw fii di ko natt, di ko analyser ci xeex, damay taxaw ne Thiatou Yoff moo dàq xeex. Mais xoolal Franc nan la war a mën a bëreeg ñooñu ba ñooñu xeex bi ñuy xeex feeñul ci sa kanamu Franc. Nañ xool loolu. Léegi beneen bi, am na kuy def écho de.
Am na kuy def écho de.
Yow la, yow la.
Non, Diallo la, Diallo.
Salaamaaleykum.
Yaa léegi nag benn affaire dafa
Man de contre Forza laa ko nangul ak contre Bombardier.
Man Eumeu Sène su ma ko indi woon contre Franc, combat lang laay bëree man.
Ku sell gi, ku sell gi.
Mun naa jël.
Ku sell gi, tegal foofu sa baaram, parce que yow foog nga duggaat foofu yaag booy naan ñu may sàmm après pour mu dugg si débat, après Modou Mbacke mën a dugg.
Jaa ngeen jëf. Waaw gars yi, maa ngi leen di bëgg yéen ñëpp. Boy Naar.
Am nañ la.
Man fi ma bëgg a ñëw mooy
Man ko waxee damal Samb, ñu ngi lay ziar di jégalu.
Waaw, damay fàttaliku benn waxu Tafa Gueye yàgg na.
parce que débat moo neex, xam nga ku sell ki ak Boy Naar. Débat bi am niveau, débat bi am niveau.
Tafa Gueye Tafa Gueye dañ doon Eumeu Sène bi muy jël bi muy bëreeg Tapha Tine, dama dégg benn waxtaanu Tafa Gueye ñuy wax relonge Tapha Tine.
ñu ngi jégalu.
Eumeu Sène ne leen ba Tafa Gueye ne leen Eumeu Sène bindu baabun la yore.
Loxo yi dañoo jot, gàttul. Benn xool leen xeexu Eumeu Sène ak Tapha Tine, laawul de, ay uppercut la doon dóor. Kon man, pour man, affaire bi du si xeex bi sax, c'est-à-dire booy bi na liggéey psychologiquement, parce que làmb, Eumeu Sène na nekk sama mbër, na nekk mbëru keneen, wala booy bi na nekk mbëru keneen, mais làmb li koy baax a booy naar xam na ko. Ay xale ñoo fi jëlee ay mag, xale ñooy ñëw jëlee fi mag ñi. Booy bi bu deful loolu ci boppam, mu ñëw di bëre leneen, dina am lu ko metti trop, parce que mi ngi bëre mbër boo xamante ne ragalul te mag bu denc dooleem la. Eumeu Sène fowul, day liggéey. Loolu laa bëggoon a sànni. Et puis gars yi, li ngeen wax yëpp rafetlu naa ko, mais taxawloo ko, jaagaloo ko moom tamit, ah, waru ko sori de, mais jaagaloo ko moom tamit dina xaw a naqari de, mun na am lu ko bett trop, parce que gaw moo Eumeu Sène si làmb gi mu ñëw di laaw.
Tëjal micro bi, Serigne, tëjal micro bi.
Ma ne Eumeu Sène gaw ma mu ñëw jàkkaarloog booy bi ak booy bi nu mu gaawee, muy yëkkati ay laawo di ko dem ak moom comme bu muy xeex Tapha Tine. Noonu laa yaakaar noonu lay indi, parce que bu muy xeex Tapha Tine, boo lay xoolee xeex bi ay uppercut la, dooy laawo. Daf ko taxaw dugg ci gardam, soriwu ko. Léegi nag après booy bi lan lay résister foofu, nan lay bëree, c'est une point d'interrogation. Mais booy bi normalement tey jii bu ñuy wax, ñun ñëpp mun nañ faral Eumeu Sène wala lu ko ak keneen ak keneen, mais booy bi moo war a ñëw tey. Du surprise booy bi daan Eumeu Sène. Pour man xale la, am na doole, mën na bëree, mais nag mën na fanaanoo guddi gu metti de, parce que Eumeu Sène du gone guy ñëw di du ñëw di saax-saaxe làmbam. Te Eumeu Sène du mbër buy taxaw comme booy bi mu Ama Baldé combat bi ñu songu la ngay reculer, am reculer boo xamante ne maanaam tegoo ko ci yoon. Eumeu Sène bu waree dellu ginnaaw day dellu ginnaaw, bu waree ñëw day ñëw, bu waree taxaw day taxaw. Lan la ciy indi nag, point d'interrogation. Booy bi nag xam ne rek moom li ko tax a jóg moom moo nekk ñoom ñii ñoo fi war a jëlee mag ñi, na ñëw def li nga xamante ne moo fi war a jëlee ñii. Parce que booy bi tey, en âme et conscience, pour man barrage bi mu am pour nekk fi roi des arènes, Eumeu Sène la. Booy bi dafa mel ni roi des arènes lay bëri nii. Waaw, loolu daal laa amoon lu may wax di rafetlu nag seen jataay.
Merci Père Merci Père Samb, kontaan nan.
Boy Naar, gëj naa la gis yow. Jaa ngeen jëf.
Kontaan nan. Modou Mbacké dugal ay joosi, kenn du yow. Modou Mbacké ñu may Modou.
Xoolal suuf di leen tapoter la.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, merci, merci, merci.
Josi.
Ay xaaral Modou Mbacke dugg. Joosi dafal nànk di nga wax, bul yàkkam di. Modou Mbacke toog na fii déglu tam waa Pikine ñoom live.
Baxal góor bàyyi ko mu dem, demal joosi demal.
Modou Mbacke sama waay la. Modou Mbacke sama waay la, munoo ñu jaxase, defe yaa nga. Boy Naar. Naar.
Waaw.
Maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, Josi.
Di ziar gaa yëpp. Man Naar, làmb dama lay déglu ma wax la xam-xam si combat bi. Naar, man si peccu Moustapha Gueye laa yaroo. Sam pap mooy Jabel Thiam, war nga ko xam.
Ah, Papa Jabel, ndeysaan. Oh.
Yor na Moustapha Gueye plus de 30 ans. Man saa yu mbër bi daan bëre, damay ànd ak ñoom dem stade, ñu tracé fu mbër bi di aw. Man ak ñoom tonton Madiagne, bu combat bi jeexee ñu dem baale alimentaire, dañ may yóbbaale.
Mais xanaa léegi yaay ngeen ba Madiane bu ñaw Tigre.
Moustapha Gueye Petit Tigre.
Waaw.
Dinañ xool Petit Tigre, dinañ xool. Man maa ngi France fii, mais Petit Tigre jotuma tase ak moom, mais tase naa ak yaayam.
Waaw.
Consulat ba, yaayam sama yaay la, sama xarit la.
Ndeysaan, ak ñoom Kiné, ñoom Mohamed.
Noonu la demee. Naar, maa ngi lay siyaar, borom baax nga, ku baax nga. Di ziar ñi si panel bi yëpp, di bëggee sama xarit, sama doomu ndey góor mbaxal, nit ku baax, nit ku compréhensif, nit ku am respect, nit koo xamante ni dafa jox nit cër.
Joosi, kenn du yow. Joosi, yaa baax rek. Yéen na ngeen baax, ñi nekk fii ñëpp ay borom baax la. Barki Seydina Mohamed, damay rus sax
Yow sama nit nga, di leen seq lu bëri parce que yow nit nga. Te loolu àdduna lii rek am solo, da nga respecté nit. Yow ñëpp xam nañ Parcelle nga dëkk, te Parcelle jox nañ la cër, jox nañ la respect, waaye ñëpp ngay déglu ñuy waxtaan. Man xam nga ni Balla Gaye mooy sama mbër, Balla Gaye mooy sama lépp, waaye yow danga ma jox cër, lépp mooy loolu. Kontaan naa. Munaas yéegal, Munaas yéegal, yow yéegalal Munaas. Naar, dama la bëggoon wax ci combat bi lu tuuti. Gis nga Francky dafa toll ci ay guddeem. Franc dafa toll ci ay guddeem. Eumeu Sène ndaanaan la, champion kullu fadril, kenn warantew ko, waaye sport làmb dafa favoriser jeunesse. Maytul ma Franc bu dégloo Modou Lo, bu ko Modou Lo conseillé ci combat bi, Eumeu Sène dina am sérieux problème, parce que Modou Lo da ko xam te Franc ndaanaan la. Franc toll na foo xamante ni ci làmb, jouru combat boobu noonu, man benn mbër laa am muy Balla Gaye, góor xam na li may wax, mais xam naa ni jouru combat boobu noonu Eumeu Sène du ëppale dara Franc bu nekkee doole la.
Mais abo fiw na demande waay, abo fiw na demande ngir Yàlla. Ama partagé live bi. Demal, demal.
Bu nekkee doole la.
Mais démb machine Madiba boo xam ne.
Bu nekkee doole la, Eumeu Sène mënul ëpp doole Franc, parce que Franc mu ngi ci benn structure boo xamante ni muy jàmbaar, maanaam ils sont trop bien organisés. Jàmbaar dañoo organisé wu. Jàmbaar, Modou Lo bu dégloo Franc, il s'entraîne tous les jours. Eumeu Sène mënul ëpp doole Franc ci làmb ci, déedéet, d'accord ma lool. Te Eumeu Sène day xeex, day laaw, def xeexu mbedd, ñëw jaxase la seey. Mais Franc, Eumeu Sène bu laawee noonu, bu maytul Franc dóor ko mu daanu, parce que Franc am na ay remise directe yoo xamante ni bu dalee Eumeu Sène, combat Eumeu Sène yàqu na. Bu ñu jàppantee te Franc, ñëpp gis nañu ay combat am, Franc du jël risque, lu muy def day wóor, day assuré. Eumeu Sène bi mu tasee ak Bombardier, gis nga ko. Eumeu Sène tey jii bu pertee contre Tapha Tine rek, c'est parce que ni mooy loolu, ndax tolloon na foo xamante ni Tapha Tine, Eumeu Sène mënoon na ko daan. Mais sport dafa favoriser jeunesse. Franc am na fu muy toll ak Eumeu Sène, Eumeu Sène ñëw laaw, dóor gauche droite, Franc bu ko remiser, Eumeu Sène day bàyyi. Franc xam na ni saa yu waree jug pour song Eumeu Sène, ñuy jàppante, dafa war a fekk Eumeu Sène kaw ba pare, Eumeu Sène jël ay coups yu tàng jër ba pare. Te combat bi ñëpp xam nañ ni dina am xeex, ñoom ñaar dineen xeex, te bu ñu xeexee 50-50 la, ndax ñoom ñaar ñëpp kenn du ci xeex xeex boo xamante ni bu jaar yoon la. Dañuy laaw, dañuy kii laaw lay def di dóor, kii di remise. Kon ñoom ñaar côté xeex bi 50-50 la. Mais gëmuma ni bu ñu jàppantee, Eumeu Sène téye ngemb, Franc téye ngemb, gëmuma ni Eumeu Sène mun na yëngal Franc. Buñ jàppantee, gëmuma ni Eumeu Sène mun na yëngal Franc, déedéet. Te il faut que Eumeu Sène def très attention.
Joosi, li nga may Franc bari na de. Joosi, Joosi, li nga may Franc bari na. Eumeu Sène mbër la, demal.
Tey jii dama lay wax ñaari affaire nga xam ko. Man benn mbër laa am muy Balla Gaye, mais làmb pour mu génn Parcelle problème la, ndaxte waa Franc dafa respecté Modou Lo. Franc dafa respecté Modou Lo, te Modou Lo dina ko conseiller ay conseil yu garaaw ci combat bi. Eumeu Sène, Franc bu ma ko doon jox instant ni combat bi 70-30 la, Sous-estimé wu ma Eumeu Sène de, ndax xam naa ni Eumeu Sène si combat bi nii dina indi doole bu bëri, ndax combat bi nii Eumeu Sène dafa bëgg wane boppam, ndax li Franc def Pikine. Mais bëgg wane sa bopp ak yooyu noonu tamit taxul nga am li nga bëgg de. Làmb la rek, làmb la kese. Eumeu Sène foog mu xam ni mag la, Franc xale la, munul ëpp doole Franc si làmb ji, c'est impossible. Franc xaarul combat pour entraîner, parce que dañu am structure bu baax muy jàmbaar.